Génne te yàgg nañ fay jàpp ay jaan, parce que bassin bi dafa dem ba Ocass. Bassin boobu noonu yàgg nañ faa jàpp ay lu mel ni ay ndox suuf. Tey boo xoolee fii, li tax waa koñ bi gën a tiit, boo seetloo ñoom tey def nañ fi benn ñaxtu, doxu ñaxtu ci koñ bi. Li tax ñu gën a tiit ba ñuy dox ñaxtu, gisuñu woon lii, waaye leneen dafa amaat. Muy ñaari ndox suuf ñu ngi nii. Ku nga xam ne moomi ni Yàlla lañ, waaye dañoo doon loo xam ne dañuy lor. Te yii boo leen xoolee xam ne seeni kilifa ñu ngi ci biir ndox mi. Kon dañu woo autorité yëpp. Dinañ ko leeral, parce que lii moom bëgg naa Malick Fall teg ci bëtam, Dame Diop teg ci bëtam, Moustapha Gueye teg ci bëtam, Fat Diagne teg ci bëtam. Bu fekkee ñoom Njaaréem a leen ñor, nañ bañ a nax nit ñi. Bu dee Njaaréem a leen ñor lañ wax, heure bu ñu jógee waa Njaaréem jóg, nañ gestu askan wi, jàppale leen. Seeni doom ñooy jaar fii di jàngi, seeni jarbaat ñooy jaar fii di jàngi. Yaa ngi dégg? Seeni rakk ñoo fiy jaar di jàngi, seeni ay maam ñoo fi daan jaar di dox seeni soxla marché, mënatuñoo dem. Seeni waajur ñu leen mat kilifa ñoo fi daan jaar di dem.